Dëkku pël la, waaye nag tur bi daa xaw a sant Diop. Donc en tout cas démb ci dëkk bi nga xamante ni, waaw, Ngenduf, voilà, Ngenduf la tudd. Chef de village bi jot nañ seq ak moom waxtaan, waaye l'Observateur ñëwaat na ci nu ma gën a yaatoo. Ndeye Fatou, xam naa dina ma wan, dina ma illustrer vidéo bi nga xamante ni en tout cas ki nga xamante ni moom mooy gendarme yi bi ñu ñëwee di sulli li nga xamante ni moom mooy néew bi, di ko yóbbu pour les besoins de l'autopsie ordonnée par le procureur bi nga xamante ni moo nekk foofu ci diwaanu Tëngéej. Gis ngeen mi ngi noonu, nii moo nekkoon démb. En tout cas ñun dañuy ñëw rek mën a seen daal di ci yem. Instant bi dugal nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy ambulance bi di ko yóbbu. Bon, corps bi nag am na nag ay coow yu si jub, parce que taalibe yi ñoom jàpp nañ ni fa dañu rey en tout cas seen sëriñ bi muy sëriñ Issa Touré, daal di koy sànni ci teen bi. Waaye nag ñun bu ñu sukkandikoo en tout cas ci li nga xamante ni moom mooy chef de quartier bi li mu wax, xëy na bu ñu doon teg vidéo bi dafay faral di guddi, mais mën naa leen ko résumer à peu près. C'est-à-dire que nee na démb, barki démb, c'est-à-dire démb la woon jeudi, ah. Voilà.
Jeudi.
Mercredi la woon, ay vers 18 heures, 19 heures, benn xale pël bu doon sàmm. Moom moo jekk ba mu yàgg am benn xet bu doon dégager si benn teen. Mu daal di ñëw wax ko chef de quartier bi ni ko bu mu yërndoo sax d'ailleurs da gis am ku nekk ci biir. Mu dem chef de quartier bi nga xamante ni ñu ngi koy nuyu au passage. Moom bi mu woowee chef de quartier bi, chef de quartier ñëw ak moom, ñu daal di constaté, gis ni am na ku nekk ci biir. Ci la daal di woowee sapeur pompier. Sapeur sax bu ñu ñëwee dañoo amoon jafe-jafe dugg foofu, parce que même ñun ñi sax ak yeneen journaliste fa nekkoon, c'était compliqué, parce que dëkk bi dafa, boo ñëwee ci rang-rang da ngay dugg ci biir village bi. Donc moom nag ñu jël genre maanaam waa sapeur pompier mënuñu woon accéder ci lieu bi. Il a fallu que préfet bi moom jël otoom boo xam ne genre pick-up la, chef de village plutôt, ñu dem ay ak ñoom seeni matériel yi nga xam moom mooy génnee corps bi lañ ko génnee. Bi ñu ko génnee nag, ñu gis ni moom la, Serigne Issa Diène la. Léegi ñu woo ay taalibeem vers 19 heures jàpp timis. Taalibeem ñëw nag, ñu daal di koy ak vi ko corps bi dafa am nu mu meloon, ñu daal di koy jël jenc ko fii. Ñu ko jenc nii daanaka fii ak teen bi nga xamante ni moom la ñàkkee bakkanam jege yoon na trop. Histoire yi nag, comme ni ma ko waxee, mais ñun de source sûre, ki nga xamante ni moom moo njëkk ci lieu bi, muy chef de quartier, muy chef de village bi, moom muy Jibril Mar, moom si boppam moo ñu wax. Xam nga ñu bëri dañu doon wax faama ne ñii dañu wax naan dañ ko rey, ñii aussi de l'autre côté ñu doon wax naan maanaam ñii nii dañ ko rey, ñii nii moom moo fa dugal boppam. Mais teen bi dafa bari woon suuf nekk ci kaw, mais teen bi dafa am pax. Pax bi nag ci la ñi nga xam mooy sapeur pompier sukkandiku pour génnee ko. Mais nag dañu dégager suuf su bari si nga xamante ni moo nekkoon foofu. Pour le moment nag, comme dañ ko suul te dafa am ay tuuma yu nekkoon si moom, parce que dañ ko doon tuumaal ay yakkataan, ay tëdd ay xale yooyu.
Moom laa dem ba di la laaj.
Ay ancien taalibeem ñoo ko def benn plainte collectif. Moom nag ñu ko doon wër depuis à peu près 20 jours. Diggante fi mu doon jàngalee ak fi teen bi daanaka à peu près 11 kilomètres la. Parce que ñun romb nañ si fi mu doon jàngalee ak fi mu ñàkkee bakkanam, à peu près 11 kilomètres la. Bon, teen boobu nag li si doy waar mooy nit naka la mën a ñëwee dugg ci teen boobu, soit da koy def de manière volontaire wala nit moom moo ko peut-être bu ma ak yooyu. Mais teen boobu moom, nit bu si duggee mënul dund en fait, parce que tellement que dafa gudd, ndax dem nañ ba si lieu yi. Alors Ndoye, bon, police nag, même taalibe mi démb bi ñuy extraire, maanaam bi ñuy génnee li nga xamante ni mooy néew bi, xawoon nañ jéem a opposé wu, mais vu que dañoo roote renfort ak sécurité bi yokk ak yooyu, moom moo tax.
Pourquoi ñu jéem a opposé wu bi ñuy génnee?
Parce que bon, xam nga ñoom sëñ bi dafa nekk koo xam ne dafa am baat trop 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 ci zone boobu. Maanaam kilifa la ci zone boobu, dafa bëri ay taalibe, yor fa ay daara di leen jàngal. Donc taalibe yi, xam nga su seen kilifa génnee àddina et puis ak conditions yi, ñoom dañu jàpp ni dañ ko rey. Ñoom loolu lañu jàpp, dañu rey seen sëriñ bi dugal ko foofu. Ñoom dañu ñoo ko jencal seen bopp, mais ñoom dañoo bëggoon sax à la limite defal seen bopp autopsie bi. Mais xam nga yoon yoon la. Waaw, comme mort bi am na nu mu demee ak tuuma yi sax mën nañ koo xool leneen, ndax ko xam ñàkk na bakkanam moom soxlaatul ñu wax tuuma, mais condition yi mu ñàkkee bakkanam bëgg nañu xam genre de mort bi. Mais loolu moo tax procureur demande à ce que ñu génne ko. Jamono bi nag mi ngi ci hôpital pour ñu xool corps bi nan la génnee àddina ak yooyu. Alors Serigne Ameth Ndoye, côté Bambilor la aussi, sa zone la quoi en fait, maanaam zone wu diggante Thiès, Bambilor, Sangalkam, diggante boobu la.
Département.
Waaw, seen département la plutôt. Ndax nga gisee mbir mi doy na waar?
Waaw, doy na waar trop, doy na waar, mais man xam nga Ouzin, genre affaire yi dama ciy xaw a maandu.
Waaw.
Ndax li ciy laxasu dafay bëri te doo am toutes les informations pour man ci wax. Ba pare kilifa am na noo xam ne bu ko demee, comme li ñu doon waxtaanee léegi rek, boo matul taalibe daa am waxtaanu sëriñ da nga ciy maandu.
Te souvent ñii nii li ciy laxasu dafa bëri daal. Li ciy laxasu dafa bëri. Du ma def lu dul masawu ay taalibeem, masawu waa dëkk ba. Te di ñaan Yàlla yoon def ci liggéeyam ba lépp leer, mu mën a dëddoog jàmm daal. Je pense loolu moo ci ëpp solo. Mais yeneen yëpp loo ci wax rek da ngay polémiquer, dugg ci loo xam ne dara leeru la ci.
C'est sensible.
Waaw, c'est sensible et c'est un peu compliqué. Xam nga, dama ci xaw a am tuuti tuuti benn expérience ak benn sëriñ bu mag buñ doon jiiñ genre affaire yi, ba jàppoon ko ba yóbbu ko ci yoon. Mais quelque temps ba mu jénnee, ñu bëri dañoo am gàcce. Te ndekete ñi ko doon tuumaal teguñu ko fenn lu dul mu nekkoon seen dëkkandoo, ñu contre ko. Monter ay coup daal di koy def. Ba mu jénnee, maqaamaam ak darajaam lépp a yokk. Te lim doon def, deful lu dul jàngale Alxuraan ak toppatoo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay taalibeem, dëkk ak ñoom, tooñul kenn, jotewul ak kenn dara. Mais ñu fexe pour wàcce, mu ngi doon am tur di gën a bëri taalibe, pour wàññi darajaam, ñu fexe ba tuumaal ko yu ni mel, yoon jàpp ko ci. Parce que bu ñu la accusé viol moom, dañ lay jàpp ba pare doog a lijjanti lan la. Après ñëpp a ci ruus. Ñëpp a ci ruus. Te dafay nekk yoo xam ne dafay doy waar. Yàlla nag bind na ñum dul toroxal. Ñum dul toroxal. Moo tax yi maandu ci dafay baax. L'exemple de Thione Seck. Biñ ko àttee ba pare, ba war a def yeneen yi nga xam ne tuuma yi bëri woon na, wax ji bëri. Yàlla da ko noppal benn yoon, yóbbu ko. Exemple de Cheikh Béthio. Xam nga, moo tax parfois Yàlla dafa bind ñoo xam ne du leen toroxal ci kaw suuf. Bu balaa ñuy torox mu yóbbu leen. Yóbbu leen ci wetam. Léegi nag après doo xam cause ba mort bi réellement lan la. Il faut nga xaar enquête yi nga doog ci gën a mën a sori. Loolu la daal.
Voilà, nga enquête yi nga doog ci gën a mën a sori. Bon, ndax nga gisee faama mbir mi? Xam nga dossier bi tam dafa xaw a sensible tuuti.
Exactement. Ousin, mu nekk vraiment loo xamante ni doy na waar. Lu ñuy war a éviter surtout mooy mu entraîner ay émeutes ci localité boobu. Parce que xam nga gëm-gëm dafa fort. Ahmed mi ngi rappeler le cas Cheikh Béthio. Gis nga Cheikh Béthio bi ñu koy doog a arrêté, cantaakun yu bari meroon nañu, jug nañu, comme commencé di def ay manifestations, parce que ngëm-ngëm boo ko laaree rek laal nga nit ki daal. Donc nañu moytu surtout mu créer ay émeutes ci localité boobu. Taalibe yi aussi ñu ànd ak dal rek, daal di def nank. Comme yoon mi ngi def liggéeyam, ñi ngi def autopsie. Lu ñuy mën rek mooy toog di xaar les résultats de l'autopsie pour xam daal fan la dëgg féete. Mi ngi noonu, Ousin.
Voilà, fa la dëgg féete, mi ngi noonu. Nga xamante ni moom mooy Serigne Issa Touré, suñu borom moo def li gën ci mbiram. Waaye nag foofu nag ba ñu fa demee dem, seede bi daanaka benn la. En tout cas zone yëpp, muy Noflaay, muy Ngende Fuuf, Ngende Tuuf, je pense que noonu la, ay villages yu nekk si diggal boobu yëpp, ñëpp nag. En tout cas même sax ñun journalistes yi, c'était très très compliqué même pour peut-être jël ay intervention ak ay kii. Am na sax nañu ñëwoon di dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy journalistes yi, parce que ñoom jàpp nañ sax en quelque sorte ni mbir mi bu eggee fii, journalistes yi am nañ ci responsabilité, c'est parce que ñoom ñoo nekk di joxe information beeg yooyu, ay daw naak dañu ko tuumaal yi. Mais foofu bon, man moom yu situation yi mel damay comprendre li nga xamante ni moom mooy seen indignation ak seen mer. Xam nga nit koo xamante ni da nga ñàkk nga xamante ni sa yaakaar la, di la jàngal, di la teete, yor la ba ni nga màggee. Damay gis sax ñoo xamante ni ay kilifa lañ, gaare seen oto, dañ lay wax ci suuf ni la sëriñ bi moom moo leen jàngal, sëriñ bi moo leen jàngal. Bon, moo def ak moo deful, bon, leneen la. Surtout koo xamante ni dafa dëddu, doo mën a wax yenn kàddu yi. Mais li ci am solo dëgg-dëgg pour le moment, je pense que moom mooy ñu xam exactement genre de mort bi, c'est-à-dire que yan condition ak naka la décédé, ndax moom moo dem daal di xaru comme ni ñu koy waxee, waaye laa dañ ko fa daal di bumax ak yooyu yëpp. Dinañ ko
Mais Ouzin, foog Sénégalais aussi di ràññee quelque chose. Présumé. Ñun dañuy fàtte moo boobu. On est présumé innocent ba keroog juge bi di taper sur la table mu ni yow tu es coupable. Tant que juge bi yow jugé wuñ la ñu ni tu es coupable, tu es présumé. Da ngay dégg ku ñu arrêté enrichissement illicite wala moo jàpp wala lii, nga ni moom moo def, moom moo def, moom moo def. On est présumé innocent ba keroog ñu di la juger. Loolu aussi buñ ko di fàtte. Même buñ la tuumaalee, tu es présumé innocent. Loolu aussi buñ ko fàtte. Tant que jugé wuñ la, indi ay preuve wane ni yow yaa def, mais tu es présumé innocent. Loolu buñ koy fàtte. Dañuy gaaw di juger nit ñi ci loo xamante ni yoon leeralagul dara.
Yoon leeralagul dara. Bon, en tout cas ci mbireen mbir mi tamit ba léegi ci wàllu.